Mbirum Farba Ngom ak nag woote gi nga xam si nag nguur gi tàmbali naa daal di jib ci ay léexoor yoo xam si nee na ñoo am nañu. Mansour Faye, maire bu Saint-Louis, bokkoon itam ci nguur gi fi jóge, di goro sax ci Macky Sall, nee na député maire bu Agnam, bu fekkee ni dafa am lu ñu koy toppee, moo di jege kile di Macky Sall, waaye amul dara loo xam si nag banqaasi nguur gi la bu mu jiite woon. Daal dinay leeral itam ne moom amul dara loo xam si da koy tiit, ndax nag nguur gi fi nekk jaay doole la ñu bëgg a daal di jógte. Mansour Faye, lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Ndongo Ka, ndax mooy nekk gan gi.
Tey jii ñuy wax CENTIF bi nga xam ne cellule la boo xam ne mi ngi nekk fële ci ministère des Finances, génne benn kayit di wax ne am na ay maanaam lu genre luubal daal ci lu toll ne ay lu 100 milliards yoo xam ni am na. Posé problème. Ma ne mais Farba Ngom lan la def? Farba Ngom mosul liggéey maanaam ci état bi, mosul nekk DG, mosul nekk chef de service, député la depuis 2012 ba léegi, nekk homme d'affaires, nekk businessman di gagner sa vie. Mais lan la def lu dul tout simplement moom mun woon Macky Sall laa àndal ba ba may dee? Lan la def lu dul aussi peut-être ca fële ca Matam mu gagné fa élection yi loo xam ne kenn mosu ko fa gagné? Donc man gisuma leen lu mu def.
Da nga jàpp ne Politique moo lalu ci ginnaaw.
Di xëy bëgg ko. Mais du lenn lu du politique. Comme dañooy jóg pour jéem a maanaam rey leur adversaire politique, mais ci loolu lañu jublu ci Farba Ngom. Man gisuma Farba Ngom loo xam ne def na ko ak keneen lu mu def. Donc comme mbirum politique la, ñu taxawee ko mbirum politique, xool ba xam.
Mais est-ce que nekkul ni comme ñoom dañoo promettre ni reddition des comptes day bokk ci seeni farata, est-ce que tamit nekkuñu ci loolu wala?
Non, xam nga reddition des comptes allah kulli day am, parce que bu la dénkee maanaam, mais Farba Ngom kan mosu ko dénk maanaam alul réew mi, mosul am budget. Donc kaw Farba Ngom bokk ci ak foofu reddition de compte mënu fa nekk. Donc lu ñu ko toppee, mais Farba Ngom mënu rendre compte, gérul budget, homme d'affaires la, député la, homme d'affaires la, di def business am, commencé ko avant même Macky Sall di nekk ci pouvoir bi, avant sax Abdoulaye Wade ci pouvoir, commencé def business am. Mais lu mu def, parce que commande publique la, commande publique ñëpp ko dégg. Waa ji dem na fële ca Matam ni koy ce sera dernière fois nga def élection législative, moo ko wax, ñëpp di ko dégg. Farba Ngom fu mu nekk nii maanaam dafa ànd ak dignité am. Gis nga doomu aadama lu ñëw da nga koy xam ni suñu borom moo la ko teg, nga nangu ko, xeex ko nag. Waaw, mais dañ koy xeex. Farba Ngom, parti bi bàyyi ko, kenn du ko bàyyi mu dem ak seul combat comme ça. Non, non, c'est le parti qui a été agressé et parti bi dana taxaw faire face les alliés.
Waxtaan wu yaatu yi Mansour Faye seq ak Ndongo Ka di ngeen ko mën a dégloo ci ni mu gën a yaatoo ci njeextalul xibaar yi. Ci mbir moomee la ñuy des, ndax xam ngeen ni Farba Ngom, pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale, seen mébét moo di dindi mbalaanum kirlaayam. Su ko defee nag àttekat yi mën a daal di jote ji ci moom. Loole nag moo waral ba fi mu fare di APR, secrétariat exécutif bi daal di nag génne ab bataaxal ngir naqarlu lii di am tey ji ak doxalinu nguur gi. Mouhamadou Abba Bayo.
Ci ab communiqué la APR woote ab résistance, ndax parti bi dafa jàpp ne moo nekk benn yoon bu mbooleem force citoyenne républicaine et démocratique am. Parti bu njiit réew ma woon Macky Sall mu ngi woo mbooleem force politique yi nga xam ne dañoo bokk ci ATEL ngir ñu def bloc, daal di faire face ak régime bi nga xam ne dafa nekk di amal benn opération de mise à mort jëmee ci député Farba Ngom. Ba tey ci bile communiqué, secrétariat exécutif national bu APR di xam ne du ñu nangu benn yoon ñu daal di salfaañee mboolem norme yi jëm ci wàllum àq ak yelleef ci ab état de droit, ñu daal di koy salfaañee ngir rek lu neex Ousmane Sonko. Alliance pour la République ba tey di àddune réew mi jamono ji dafa nekk di dund ay jafe-jafe yu métti, bokk na ci yokkuteeg njëgu dund gi ak mer gi nga xam ne dawalkatu Jakarta yi am nañ ko ak chauffeur de taxi yi, waaye yemul foofu ak marchand ambulant yi. Mu nekk loo xam ne tax na rek ñu daal di dugg ci ab contexte d'embrasement progressif jëm ci ab front social. Looloo tax nag nguur gi ci bañ a dellu ginnaawam nekk di dalal li nga xam ne mooy ardeur yi ngir rek ñu bañ a amal ay mobilisation citoyenne ak populaire. Alliance pour la République di ñaawlu doxalin gi nga xam ne nguur gi mu ngi koy amal, ba tax rek parti politique bi di xamle ne yoon gi nga xam ne jël nañ ko dafay wone seen yéene jëm ci yenn ci ay politiciens yoo xam ne rek dañ leen ciblé. Bu weesoo yenn ci ay cas d'intérêt, bokk na ci coowal junney milliards yi ak scandale jëm ci coowal ASER ak LONASE ak coowal suuf yi di boulimie foncière yi ak yeneeni coow yoo xam ne nguur gi yëkkati na ko. Ñoom nag dañoo jàpp ne ay mouvement suspect am na ci ak ay manipulation jëm ci ay fonds ci lu yàggul dara. Waaye tey nag CENTIF daal dinay rek intéressé wu ci Farba Ngom. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu secrétariat exécutif bu APR bi, la doxalin dañ ko jël ngir def lii di liquidation politique jëme ko ci député Farba Ngom, te mu doon lu Ousmane Sonko santaane. Li lu mel nag moo tax APR daal di fësal soutien total ak solidarité jëme ko ci député Farba Ngom.
Jaajëf Mouhamadou Abba Bayo. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci njàng mu digg doomu mi. Xam ngeen ni fan yi ñu ngi leen doon xibaar ne décisionnaire yi seen xeex bu yàgg bi daal nañ cay mujjee am ndam, ndax nag nguur gi jël nañ dogal dugal leen ci fonction publique bi. Loolee nag pàcc la bu ñu sukkandikoo ci Syndicat national des enseignants libres du Sénégal authentique di SELS-A. Ñoom nag la ñu daal di gis moo di ab xaaj la, te itam nag lii mën na leen a andi jaxase ci seen biir. Pape Mbaye Maria Silla mi sàlloo seen kàddu moo ko wax Abdou Diouf Diagne.
Li ñu gouvernement bi proposé nag dafa mel ni dafa jóg pour diviser décisionnaires yi. Mooy lan? Reclasser ci corps fonctionnaires yi enseignants décisionnaires yi nga xam ni ñëpp am nañ seen diplôme professionnel te bañ koy am amuñu 35 at. Te loolu boo xaymawee 10 000 enseignants yi, matuñu 1000. Ñu jàpp ni ñun ci côté boobu njaw dese na aw xambin. Mu am léegi également loo xam ne dañ ko doon laaj te amuñu ci benn tontu, mooy enseignant décisionnaires yi seen pension de retraite yi baaxul. Ñun organisation syndicale SELS authentique dañu demandé woon ñu yokk pension retraite enseignant décisionnaire yooyu ba ñu dab seen naataangoo enseignant fonctionnaire yi retraité. Ñu gis ni également enseignant décisionnaire bu retraité mënul am imputation budgétaire comme ni ko enseignant fonctionnaire di amee. Ñu waxoon gouvernement bi na yaatal imputation budgétaire yi ba enseignant yooyu également bu ñu retraité, ñoom ak seen njaboot ñu mën a am imputation budgétaire, suñu feebaree ñu mën a faju. SELS authentique nag déposé na préavis de grève boo xam ne li ci nekk mat na 15 poñ. Biir 15 poñ yooyu, mbirum jàngalekatu décisionnaire yi moo féete ca kaw. Léegi nag ñu ngi travailler à créer benn cadre de lutte boo xam ni dañ koy yaatal, ubbi suñuy bunt ba syndicat jàngalekat bu bëgg a bokk ci cadre bi te nga xam ne li la ñor mooy ñu saafara revendication jàngalekat yi, nga mën a bokk ci boobu cadre. Ñu jéem a liggéey gouvernement bi, ñaxtu yi nga xam ne jàngalekat yi am nañ ko te jox nañ ko ko, mu mën cee indi ay saafara.
Wax ci ñeneen ñoo xam ni ab diir a ngi nii ñuy ñaxtu ak di yëglu, mu di dawalkat ya taxi yi. Li ñu bëgg nag moo di ñu daal di leen di àtte ak ñi nga xam si ñoo di yore taxi application yi. Tax nag tey jii ñu ci doon amal janloo ko taskatu xibaar yi ne 25 ci weeru janvier atum 2025 bi dinañ amal ndaje mu rëy ca peggi stade Léopold Sédar Senghor, te itam nag dàqu ñu benn yoon daal di sëngeemal wàllu transport bi. Salamata Ousmane Diallo.
2 fan ginnaaw yu ñu takkee ay brassard rouge ngir daal di fësal seen ku naqar, groupement bi ëmb taxi urbain yu Sénégal daal di fas yéene jàll ci vitesse supérieure ngir daal di yëgluwaat. Modou Seck moom mooy président bile groupement.
Le 25 janvier, ñun ñëpp nañu dajee def benn rassemblement bu mag ci esplanade ba stade Léopold Sédar Senghor pour ne leen chauffeur si ak transport Sénégal am nañu leen naqari ci niñ ko yore. Chaque jour ñu ngi ubbeeku ci wàllu dialogue. Kii fi nekk tey muy ministre Yankhoba Diémé, bi mu toogee bind nañ ko, félicité ko, bind nañ ko, demandé ko pour que ñu toog, waaye ba léegi nii yaakaar naa toogagut ak benn acteur transport.
Ñuy wax ne nag fileeg boobee, bu fekkee ni amuñu benn saafara bu ñu daal di indi ci seenug jàngoro, dinañ daal di gën a yuuxuwaat ba àdduna yépp daal leen dégg.
Écarté wuñ benn forme de lutte. En tout cas rassemblement ba fa lañ jëm, suñ ci àggee te dara changé wut, su boobaa nag moom dinañ passer à la vitesse supérieure.
Buñ sukkandikoo ci transporteurs yi, concurrence bi nga xam ne ñu ngi koy daal di dund boobee ba tey jilee dafa daal di indi ay jafe-jafe yu bare bare ci ñenn ci ñoom.
60% ci taxi yi ngay gis, taximaan yi ñoo leen moom, waaye tey ñu ci bari ba nu paanee paanu 50 000 francs duñ ko mën dépanner. Lan moo tax? Manque à gagner boo xam ne am na ci métier mi actuellement. Te lan moo ko causé? Mooy ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ñuy concurrence te teguñu ko ci yoon. Ñun nag bañuñu application. Encore une fois, sénégalais bu mu neex mën nga ñëw dugg si transport, waaye jaaral fi nga war a jaar pour mën a def transport.
Ginnaaw ba ñu takkee ay brassard rouge lu toll ci 2 fan ngir daal di yëglu booy ba tey nag autorité yi ñu yàppi ci seen ko mbir moomee. Naka noone nag ñu ngi daal di woo autorité yi ñu daal di génn ci seen tekkaaral gile te indi saafara ci li nga xam ne mooy seen jàmbat. Ci fàttali, daal nañu porter plainte ñi nga xam ne moo di multinationales yi di Yango ak Yassir. Mbir mi nag mu ngi ci kanamu tribunal ba léegi ginnaaw bañ ko dàkkee juróomi yoon. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Ñu jógee Pikine jàll ba benn dëkk ñaari gaar di Thiès, wax ci xeexoo yi nga xam ne léeg-léeg day am ci diggante baykat yeek sàmmkat yi ba sax bakkan di ci rot. Loole nag yitteel lool gouverneur bu Thiès, taxoon mu daal leen di dajale waxtaan yi itam lu jëm ci loi d'orientation sylvo-pastorale. Cheikh Anta Diop.
Lépp lu jëm ci wàllu loi bi jëmal suuf si, mbay mi Ak càmm gi, jafe-jafe yi ñuy faral di nemmeeku ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi, lépp waxtaane nañ ko fii ci Thiès.
Li ñu bëgg nag mooy gàllankoor yooyu yëpp ñu teg ko ci taabal ji, waxtaane ko benn par benn, tëggaat yoon bu bees, ndaxte Sénégal li koy jëmale ca kaw ca kanam mbay la, sàmm la, waaye napp la.
Gouverneur bu Thiès di Saër Ndaw gis ne dara jarul tey ji xeex wàllu suuf, ay tool ba ñuy dem di ci gorantey jaas yi, lu ñu war a dakkal.
Te yenn yi maa tey lay doon ak ngeen baal ma ci kàddu bi, ñàkk wor tiim sa moroomu nit di ko rey parce que dafa laa yàqal ñaari saabu ngooñ wala dafa laa yàq reyal ñaari nag wala benn nag. Alal la ci xol lay sax, waaye alal àdduna lay des, du yokk àllaaxira. Te jëf ju bon ju nit jëf mu topp la àllaaxira nga fay ko. Lu ko fi jar alal ji tax ñu reyante du ñu ko yóbbu. Loolu nag li muy indi mooy noonoo gu sax dàkk day man abadan te du jóg ci sunu diggante, ñu wàll ko suñuy doom yi ëllëg ak suñuy sëti ëllëg, ndax xol day sot, mbokk day sot. Dafa doy reyante bi ci àll bi diggante baykat ak sàmmkat, dafa doy.
Njaxat Fall di président conseil régional concertation coopération des ruraux, moom gis ne lii gouverneur bi wax lu am solo la.
Su fekkente ni maa ngi bàcc sama gerte, sàmm bi ñëw yàkkamti bëgg a dugg, wala man tamit ma téye àll bi bañ mu dugg, mais suñu waxtaanee ba juboo ci ni dat sàngam jur gi mën nañu dugg ci àll bi, su boobaa defe naa dina am lu mu ko am dina ko wàcc.
Baykat yi ak sàmmkat yi ba ci nappkat yi jóge nañ fu nekk ci département bu Thiès ak département bu Tivaouane ngir jëmmal loi bi ñuy wax loi d'orientation sylvopastorale. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jëf Cheikh Anta Diop. Lenn loo xam si jànge nañ ko ci conseil des ministres bokk na ci tabuk Babacar Mbaye mi nga xam ni kon inspecteur principal des douanes la de classe exceptionnelle, nekkoon directeur des opérations douanières, moom la ñu def kon mu nekk directeur général des douanes. Nekk nag loo xam ni ñu ngi ko daal di jànge ci communiqué bu conseil des ministres. Diawara nekkee ci commune bu département bu Bakel, foofee itam mbir mu doy waar moo fa daal di am. Benn nit boo xam si ab diir a ngi nii ñu ko doon seet, moom la ñu fekk ñu daal di koy faat ba néew ba tàmbalee yàqu. Moom mi nga xam si nag daal nañ ko cay joxañ baaraamu tuuma, njort ni loxoom setul ci mile mbir, di wuyoo ci turu Arona Dia. Jamono ji kon mi ngi ci loxoy gendarmerie bu Bakel.
RFM, rajo askan wi.
Ci RFM.
Serigne Saliou Seck.
Assane Biram Diouf, Jaareer dëkk la bu nekk ca département bu Fatick. Askan wa fa yeewoo ak itam autorité municipale ya, la ñu bëgg moo di ñu daal leen di tabaxal ak kër docteur, ndax ne lu gàtt gàtt 35,000 doomu aadama ñoo nga fay yeewoo, te nag ba fii fa nu fajoo dañ koy tol tolaan yi. Aminata Goudiaby.
Lii doléance bu yàgg la, ay at a ngi nii ñu koy laaj ñoom askan wi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci commune bu Jaareex ak li ko wër. Ab centre de santé secondaire nag la ñu jàpp ne fi mu ne nii war na faa am ngir ñuy mën a jot ci paj mucc ayib. Autorité municipale yi ne ñoom tàmbale woon nañu di ci def ay jéego, waaye du ñu noppalu, daañu ko continuer. Jean-Marie Cheikh Ndiaye moom mooy premier adjoint maire bu Jaareex.
Ñu naan Jaareex war na mën a am centre de santé, et muy réalité aussi, parce que boo xoolee Jaareex am na sept postes de santé, am population bu toll ci 35 000 habitants. Donc c'est très normal pour que ñu mën a am centre de santé pour véritablement mën a approcher davantage un service mu nekk service de proximité. Donc vraiment mënatuñu continuer di dem Fatick pour véritablement yenn urgence yi.
Limu askan bi nga xam ni moom mooy yeewoo ci commune boobee nga xam ne ci biir département bu Fatick la bokkee, saa su nekk day gën di yokku. Moo tax nag fi mu ne ñu jàpp ne Jaareex war na am ab centre de santé boo xam ni day méngoo ak norme yi nga xam ni moom la OMS di laajte. Saliou Sarr moom mooy infirmier chef de poste bu Jaareex centre.
L'OMS dañ ne 10 000 habitants, 10,000 nit yu nekk dafa am benn médecin bu war jege nekk seen bi di leen faj. Soo seetloo Jaare, ça dépasse largement norme yi OMS.
Ci poste de santé yi nekkee ci commune boobu, boo fa demee lu ëpp ci personnel bi ay membre Croix-Rouge lañu. Coordinateur communal bu Croix-Rouge jàpp ne ñoom jot na fi mu ne nii ñu am fa makkaan. Am na terrain bu ñu leen joxoon nag, waaye ba léegi koppar yu ñu ko tabaxee moo amul. Ibrahima Ñaax.
Depuis 3 ans, jeunesse Croix-Rouge yi, chaque mois ñu ngi cotiser 500 500. Travaux yi nag, bu ñu ko waxee, bu leen jàpp ne ñun dañu am lu bëri. Donc tabax siège bi nag, ñu ngi ciy woo autorités yi locales yi yëpp, ñu ngi ciy woo bonne volonté yi.
Ñoom waa Croix-Rouge nag dañ doon amal ci Jaareex benn conférence boo xam ne dañ ko jagleel lépp luy malnutrition. Liñ ci namoon rek mooy sensibiliser askan wi ngir rek ñu mën a xam ñam yi nga xam ni moom moo am ferñeent dañu war di ko jox gune yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Commune bu Sadatu nekkee ci arrondissement bu Kéniéba, ñoom itam nee nañu lépp lañu ñàkk. Ki leen waxal sax moo di adjoint au maire ba di Maxan Makalu. Ñu teewlu ko Pape Ousseynou Diallo.
Nous sommes à Soweto aujourd'hui. Vous voyez la finale. État nous a oubliés. Tu dirais qu'on n'est pas au Sénégal. Vous voyez la terrain. Donc, État dans le droit.
Ñu ngi fii ci Soweto.
Gis ngeen final bi, terrain sax amuñu ko. Xool leen poussière bi, xool leen poussière bi nu mu méttee. Amuñu terrain de football. Mu mel ni nguur gi def ñu fàtte. Ngir Yàlla jàppale leen ñu. Soweto Tambacounda 250 kilomètres, yoon bu baax sax amuñu ko. Amuñu hôpital, amuñu ndox, amuñu courant, dara amuñu ko. Ah, président Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, jàppale leen ñu. Terrain bi tey ku fi daanu gaañu, xoolal li nga ciy jële, day métti de. Jàppale leen ñu ngir Yàlla. Ah, mu mel ni nguur gi xamul Soweto, dimbale leen ñu, sonn nañu.
État nous a aidé. Monsieur Son Excellence Diomaye Faye et Premier ministre Ousmane Sonko, il faut regarder à Soweto.
Ñu daaneele ca diggante Touba ak Mbacké, garab yu bon yoo xam si dal nañ ko fay jàpp, mu toll ci 60 tonne. Xayma gi ci koppar dem na ba ci 72 million ci xaalis CFA. Pape Balla Gueye.
Ci naaj bu tàng la élément sapeur pompier yi daal di taal ay tonni tonu produit yoo xam ne dafa yàqu. Service commerce départemental daal di koy jàpp, ñu wàccee ko ci fi nga xamante ne moom mooy décharge bu Baqiya. Produit yoo xamante ne lu ci ëpp boisson la, ay produits pharmaceutiques, ay lekk ak yu ni mel. Bu ñu ko xayma mu toll ci 70 million ak ñaar, suñu sukkandikoo ci Moussa Sané mi nga xam ne moom mooy chef service départemental bu commerce bu Mbacké.
Liggéey bi tàmbale nañ ko bu yàgg. Liggéey la boo xam ne dañ koy def ci màggal yi nga xam ne ñoom ñooy rythme, ñoom ñooy nekk ci biir département bi, muy màggal Touba, te ñu ngi jëm ci màggal Kazu Rajab, te incha Allah dinañ gën a def ay jéego pour gën a mën a retirer ces produits là. Ces produits sont d'une quantité de 61 tonnes, comme ni ko préfet waxee léegi, pour une valeur de 72 millions.
Liggéey yi yëpp nag ñu daal di koy amal ci kaaraange gu mucc ayib ak gendarmerie, waaye tamit ci teewaayu autorité administrative bi du adjoint préfet bu Mbacké Amadou Sow, muy dellu di ñaax askan wi ngir ñuy bàyyi xel ci li ñuy lekk, waaye itam daal di yëglu ci bépp produit boo xamante ne gis nañu ne dafa périmé.
Di lancer appel population bi, di leen wax ne produit yi buñ ko gisee ci marché yi wala ci boutique yi, nañ ko signaler service yi, ndax bu yeggee ci askan bi mën na nekk un problème de santé publique. Di wax aussi que ñoo ngi jublu ci ay màggal yu bëri te période boo xam ne.
Ak Coupe du Sénégal bi, Teungueth FC toog ba noppi dàq entraîneur am.
Moo ngi doon jongante kon ak waa Dakar Université Club ci 32e de finale bu Coupe du Sénégal comme ni nga ko waxee, waaye doomu Rufisque yi dañ leen daan 1 bal ci dara. Waa Université bu Dakar ñoom ñoo ko def. Muy nag loo xam ne tax na ñu dàq seen entraîneur bii di Sidath Sarr mi leen yoroon depuis saison bi mu tàmbalee ba léegi. Club bu Tëngéej bi moo ngi ko xamle ci ab communiqué boo xam ne kon fësal na ko tey ci ngoon, di xamle ne kon contrat bi doxoon diggante Tëngéej FC ak technicien bu Soso Thiès bi dakkal nañ ko. Li ñu firndeel nag ne mooy motif bi tax ñu dakkal contrat bi nu mel mooy insuffisance de résultat, maanaam résultat yoo xam ne eggul fañ ko yaakaaroon. Ba tey tamit bokk na ci li tax ñu dakkal contrat bi mooy objectif assigné non atteint. Bu muy xaatim contrat bi am na fu ñu bëggoon mu yóbbu club bi, waaye moom Sidath Sarr munu ko. Ca stade bu HLM, ASC HLM moo fa doon dalal Stade de Mbour. Victoire waa Mbour ci tirs au but yi 8-7. Temps réglementaire nag un but partout la woon. Gannaaw bu ñu defee 90 minutes dem tamit ci prolongation yi. Ñu teewlu El Hadj Seck mooy tàggat waa Mbour ci micro Moustapha Fall.
Bon, kontaan ci xale yi ñu indi d'abord, kontaan ci résultat bi parce que ay xale lañu indi, xale yoo xam ne ñu ci bëri tey mooy seen premier match. Donc coupe bi moo ñu may ñu mën leen a utiliser, xool vraiment seen valeur, parce que mercato bi muy jege si, donc il fallait que ñu xool ñëpp ku nekk nan ngay jar. Donc tey indi nañ xale yi, vraiment Yàlla dimbali nañu ba nga xam ne liñ doon wut mooy mooy jàll ci 16e de finale. Donc ñun loolu lañ leen waxoon, nu mu mën a mel baax na, mais l'essentiel mooy nañ jàll. Donc kon buñ jàllee dañuy mën lu dul kontaan.
Mën nañ xam lan moo déterminant ci biir ban discours nga tenir?
Waaw, discours bi mooy doon d'abord ñu organiser wu tactiquement, parce que comme expérience bi bëreegul, nañ am organisation bu baax sur le plan tactique d'abord. Donc loolu la ñu réussir, taxawaay bu baax. Ensuite suñu këfee bal bi ñu mën a am ay phase de transition yu baax. Moom la ñu réussir teel a dugal, mais malheureusement 5 minutes yi su topp, comme li ñu leen wax rek, ay xale la ñu, ils ont manqué de concentration. Donc maintenant après gën nañ leen ñaax à la mi-temps pour ñu gën a defaraat organisation na taxawaay bi gën a baax.
Mu nekkoon El Hadj Seck muy tàggat Stade de Mbour. Dakar Sacré-Cœur moom tamit AGEL bu Tëngéej moo ko génnee, score 2 buts à 0. Cheikh Meng mooy tàggat AGEL bu Tëngéej, moom mooy ki ñu toftal bokk ci entraîneur bu mag a mag bi, mooy entraîneur adjoint bu AGEL bu Tëngéej. Ñu teewlu ko Youssouf Bodian.
Vraiment, c'était la victoire qu'on venait chercher, parce que xamoon nañ ni tey adversaire bi ñu fiy fekk, c'était un adversaire coriace, une équipe joueuse. Donc on s'est préparé là-dessus. Ñu empêché leen ñu jouer.
Sur leur première tiers pour que après ñu mën a procéder par des attaques rapides. C'est ce qui a marché aujourd'hui pour que ñu mën a am victoire bi quoi.
Ñu gis ne équipe AJEL quand même, c'est un très bon début de saison, que ça soit championnat, tey coupe ñu gis ko. Nan nga mën a expliquer aussi ascension bi nga xamante ni AJEL am na ko?
Ah non, loolu moom je crois que ni ku yàgg suivre AJEL du la jaaxal, parce que c'est pas aujourd'hui que AJEL di commencer def yenn résultats yi. C'était en national, c'est le même groupe. Booy xool liggéey bi fi nekkoon ba tey moom moo fi nekk. Te muy nekk en championnat comme en coupe. Équipe bu ñu indi doo xàmmee que ni lii mooy équipe A wala lii mooy équipe B. Dañ koy remercier le coach principal muy coach Taban. Liggéey la boo xamante ni def na ko pour tout le groupe. Donc loolu mooy nekk di feeñ ci biir terrain bi quoi.
Serigne Saliou, yeneen résultat yi ci 32e de finale bi ci Coupe du Sénégal nii la tëddee: ca Njaareem, Sonacos moo fa génnee ASUC bu Ziguinchor. Ca wet ga, AS Bambey moo doon dalal Builders FC bu Ndakaaru ca stade municipal bu Bambey. Foofee nag sa mbokk yi ñoo mujj daanu digganteeg waa Builders bu Dakar bu ñoom Assane Diouf. Un but partout la woon ci temps réglementaire yi, waaye bu ñu demee ca tirs au but yi, waa Ndakaaru ñoo ko gagné 4 buts à 2. Dakar Sacré-Cœur, wax naa ko, AJEL moom moo ko daan. Génération Foot génne AF Darou Salam 1 bal ci dara ca stade Lat Dior bu Thiès. Ca Ziguinchor, ca stade Aline Sitoé Diatta, Casa Sports moo fa génne AS Cambérène 1 bal ci dara. AS Saloum daan ca Lamine Gueye Fierté FC bu Mbacké di doomu Bawol yi 2 bal ci dara. Di joueur yu kon yu coach Abdou Diagne, ñoom lañ mujj a génne ci 32e de finale yi. Pépinière FC bu Ziguinchor, Pépinière Sud bu Kolda kon la doon dalale waa FC Bignona, génne leen 1 bal ci dara, Serigne Saliou.
Ñu wax léegi, Mohamed, ci tirage au sort bu CHAN 2025.
Sénégal mu ngi ci groupe D bi, bokk ko kon ak am na fay bu ma réer de, Serigne Saliou. Waaw, xam naa dañuy ñëwaat ci yeneen groupe yi balaa ñuy génnee kon Sénégal wala bokk Sénégal. Xaaral ma génneel la ko léegi rek. Moom ci tournoi bi nga xam ne kon moo war a am foofee ca Kenya, mu ngi war a bokk groupe, mu ngi nii ak waa Congo bu Brazzaville ak Nigéria ak Soudan. Ñoom ñoo bokk poule D bi kon ci CHAN 2025 bi. Sénégal moom mooy premier, moom moo nekk kon champion en titre ci CHAN bi, war a défendre titre am. Yeneen groupe yi kon: groupe A, Kenya, Maroc, Angola, RDC ak Zambie. Groupe B bi, Tanzanie, Madagascar, Mauritanie, Burkina Faso ak République centrafricaine. Groupe C bi, Ouganda, Niger, Guinée ak kon ñaari adversaire yoo xam ne des nañu xam leen ndax qualifié guñ ba léegi.
Ñu daaneele léegi ci résultat yu championnat ca biti réew.
Ñu dem wutali Angleterre, foofu ñoo ngi koy jongante ba léegi jeexagul, diggante Aston Villa ak Everton. Everton moo ngi daanoogum ci dëkkam digganteem ak Aston Villa 1 bal ci dara. Leicester ak Crystal Palace, Crystal Palace moo ko jiitu 1 bal ci dara. Newcastle Wolverhampton, 2 buts à 0 pour Newcastle. Jamono ji ci derby bu Londres diggante Arsenal ak Tottenham, Tottenham moom lañ jiitoogum 2 bal ci 1. Jeexale ko ca Italie, 19e journée bu championnat bi, Inter de Milan moo jiitoogum Bologne 2 bal ci 1, Serigne Saliou.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Mouhamed Diop, ci faram fàcce.